Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñëw rek di andi suñu soutien ak suñu solidarité ci Serigne Khadim Gueye. Waaw, di ko ndokkale, di ko félicité, parce que Khadim, li tax mu jëre félicité, suñu borom daf ko defal xéewal. Xéewal gi ko Yàlla defal ginnaaw bi mu doonee ab jullit, moom Serigne Khadim, Yàlla daf ko may mu mokkal téere Yàlla bi, mën ko tari te du ko xool benn, tari ko ci boroomi xam-xam yu nu nangul, ñu nangul ko. Sëñ Xaadim walbati ko, bind ko ak loxoom te amul benn yàq, ay boroomi xam-xam liir ko, seede ko. Loolu doy na xéewal. Sëriñ Xaadim yemul ci foofu, sunu borom may ko xéewal mu koy mokkaloo ay téeméeri téeméeri xale, doomu jullit yu bare. Ci sëñ Xaadim mii la ñu taree kaamilu alquran ba mu jeex te amul yàq. Ci moom la ñu bindee kaamil ba mu jeex te xooluñu ko. Xéewal googu ku ko Yàlla defal te xamuloo ko dëgg-dëgg, yow lu la Yàlla defalati dootoo ko gis. Moo tax ñun dañ koy féliciter ci xéewal googu ko Yàlla defal. Yàlla na ko jig, Yàlla na gën a ànd ak ay ndam. Lii ko dal nii nag ba nu fotoñ ko yóbbu kaso, loolu du dara, parce que sëñ Xaadim a jaar fa mag ñi daan jaar, ñu jaarale ko fañ daan jaarale mag ñi. Affaire bi c'est facile. Sëñ Xaadim jaar na fa mag ña daan jaar, ñu jaarale ko fa ñu daan jaarale mag ñi. Fan la mag ñi daan jaar? Téere Yàlla bi, def ko seen yitte, muy seen añ, di seen reer, di seen ndékk, di seen dund. Moom la ñuy xëy, moom la ñuy gont, ci la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan. Heure bu xëyee ma nga ca di ko mokkalloo doomu jullit yi, ñuy tari alquran suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, di ko bind te duñ ko xool, di yar nit ñi ci diine, di leen jubbanti, di leen teg ci siraatal mustaqim. Loolu la mag ñi daan def. Noonu l'islam bi ñëw dal seen kaw, fotoñ leen, fitnaal leen, jéem leen a toroxal. Sëñ Xaadim ci loolu la nekk moom it, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, téere Yàlla bi. Noonu l'islam bi ñëw fotoñ ko, yóbbu ko kaso, jéem koo toroxal. Jeex na, foofu lañ jaarale woon mag ñi, dara beesul, dara beesul. Li fi nekkoon dong nga fi nekkaat. Fii la mag ñi ne woon, fa la sëñ Xaadim nekk, ñu jaarale ko ci. Waaye li ñu ciy wax mooy, gis nga ñi ko fotoñ yóbbu kaso, nañu bàyyi seen caaxaan yi, nañu bàyyi seen tappale yi, nañu bàyyi njublan gi ñu nekkee. Suñu nekkee seeni tuuxi doona ba jaaxal nit ñi, albatiko di ut fu ñu defalee nit ñi ay divertissement, ci daara ya la ñu jëm, di fowee ay imam, di fowee ay sëriñ daara, pour di concentrer woo nit ñi ci ay bal bondaas yu ñàkk fayda. Bu jeex rek ñu indi ñu beneen, ñu ne ca di fo, ne ca di fo. Man looloo taxoon ma ne du ma ci wax, parce que ñii dañ ñuy fowee, parce que tëj sëriñu daara du lu bees. Xola, tëj leen téeméeri xaadim su ngeen mënee, tëj leen téeméeri xaadim, du tere daara di dox. Gis nga, tëj sëriñ daara ak tënk sëriñ daara yóbbu kaso, bu doon mooy tax ngeen am li ngeen bëgg ci daara, kon am ngeen ko ca jamonoy Faidherbe ba. Moo tax def leen lu leen neex, na leen leer ne li ngeen bëgg ci daara du ngeen ko am, daara day dox. Bàyyi leen sëñ Xaadim mi mu delluwaat ci daaraam, jële jàngale ci. Ñu bëri caaxaan ngeen. Sëñ Xaadim du seen moroom ci benn côté, moo leen gën, moo leen sut, moo leen ëpp mission ci kaw suuf. Li mu defar ci ay doomu jullit, li mu defar ci ay doomu aadama. Kon bàyyi leen jàmbur mu continuer liggéey ba mu nekk. Kii mission wu Yàlla la yore, kii missionnaire la. Bàyyi leen seen caaxaan yi le. Àddina jay na leen nag, seytaane jay na leen, seen doole ji ngeen yor jay na leen. Su dee jay wii ngeen yor ci àddina moom ngeen bëgg a fawee ci kaw diine, di ngeen ko réccu bés. Lan la sëñ Xaadim def? Sëñ Xaadim lan la def? Nee nañ daa jéng ab xale. Sëñ Xaadim ñaata xale la yore? Ñaata xale la ci jéng? Koo xam ne sa daara ji ëpp na téeméeri xale, ñu fekk nga jéng ci benn xale, ña ca des ñëpp di tari alquran, ngay wax ak ñoom ñuy mokkal, ngay waxtaan ak ñoom, di kaf ak ñoom ñuy tari téere Yàlla. Am ca ku të, am ca benn wala ñaar yu të, nga jéng leen, tënk leen, ñu bëgg a tukkal àddina. Mais daara formation la. C'est-à-dire man li ma metti dëgg-dëgg du téye gi, parce que xam naa ne téye sëñ Xaadim téyewul l'islam, kooku incha allahu day dem. Mais manque de respect bi ñu am ci nitu daara, man manque de respect boobu moo ma metti, mooy dañ ko nawul ci dara, nangu lu ñu ko xalaatam. Mais xanaa yéen bu ngeen xalaatee ni lii baaxul, war ngeen a nangu am ku ne baax na, war ngeen a nangul nit ki xalaatam, mu nangul leen seen xalaat. Yéen ngeen na baaxul, seen doom du ko def, d'accord, amul benn problème. Mais ki doomam jaral, ki nga xam ne alquran jaral na ko doomam xiif, alquran jaral na ko doomam mar, alquran jaral na ko doomam def tànku neen, alquran jaral na ko mu jéngu doomam, mais kooku respecté leen ko, jaral na ko. Yow sa doom jaralu la ko, mais nañ la respecté ci loolu bu la neexee, mais du force. Mais nañ am respect ci nitu daara, c'est-à-dire comme ku ne ci daara amoo xalaat. Man manque de respect boobu moo ma gën a métti, parce que am na ku jël doomam yóbbu ko seen petit gàlle. Man 1 milliard laa wax, 1 milliard boo ma ko joxoon, Ne ma sa doom dem Petit Gallé, ma ne la Yàlla tere. Doy na, jëlal sa milliard te ba maag sama doom mu jàng alquran. Loolu sama ngëm-ngëm la, mais respectel ma ko. Mais boo ne ma woon kaay ma jéng sa doom ji mu tari kaamil bi, billahi ma jox la ko nga jéng ko. Man bu ma leeroon ne jéngay tax sama doom tari kaamil, ma jéng ko mu tari kaamil bi, jaral na ma ko. Mais 1 milliard jaralu ma ma joxe ko yow fi nga joxe sa doom. Respect mooy man li ma nekk te gëm ne ci laay jëriñu, mais nga respectel ma ko. Yow la nga gëm nga necce te gëm ne moo lay jëriñ, ma respectel la ko, bismillah, yóbbul sa doom fu la neex. Mais manque de respect, non, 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 seen xalaat boobu normalul parce que passé nañu fu ñuy jéngee xale. Mais daara di fu ñuy former, nan lay passé fu ñuy jéngee? Ñaata nit lañ fiy jéng? Demal Bango, demal fi ñuy former militaires yi, nañ la woon ni ñuy former militaire, formation wu militaire. Mais loolu moo raw esclave. Ni ñuy def militaires yi pour former leen pour ñu nekk militaire, ma ne loolu esclave yi sax daawuñu ko daj. Mais kan moo ko kaas? Parce que loolu saxul benn instant la, ay weer la rek yoo xam ne boo ca jaaree pare, parce que responsabilité ba nga war a gàddu ëllëg moo tax ñu defal la formation bu metti boobu, toj sa xol, toj sa yaram, namm sa xel pour li nga war a yenu ëllëg. Mais kooku ki war a yenu diine ko gën a garaaw. Taalibe bi moo war a gën a metti formation sax militaire bi, parce que bokkuñu mission. Kii day defar jëmm ji, defar xol bi. Tarbiyatu ruux yi dafa am, tarbiyatu nafs nga war ko def ci nit, tàggat ay cëram, dindi ci moom jikko yu ñaaw yi, sol ci moom jikko yu rafet. Ñu ne la doo laal, doo làmb, del raay rek di nabb nabbal. Loolu mooy lan? Mais sëñ bi, mbir boo ko xamul da nga cay mandu. Ñi xamul daara, ñi xamul réalité daara, nañu am respect. Daara barab bu ñu former ay nit, comme ni ngay former say militaire, say policier, say gendarme, parce que formation yëpp noonu la mel ci daara ji. Am na ñoo xam ne la ñu daj ci daara bokk nañu ni daara te kooko dajul loolu. Am ñoo xam ne dañoo të, boo leen yoree foog nga sévère seen kaw pour nga am li nga bëgg. Gis nga, wolof dafa wax ne 100 gàtt nga di ko sàmm moo gën a yomb nga sàmm 100 nit. Ñu ne ko lu tax? Mu ne boo yoree 100 gàtt, benn bant mën na leen a sàmm, benn yat. Soo yoree 100 nit nag, 100 yat nga leen di sàmmee. Nit ku nekk ak ni nga koy sàmmee. Am na ñoo xam ne da ngay wax rek ñu dégg, am ñoo xam ne doo wax sax, boo jàkkaarloog ñoom rek ñu def li nga bëgg. Am ñoo xam ne soxlawul sax ñu gis la, nañ xam li nga bëgg rek ñu def ko. Am ñoo xam ne foog nga xupp leen am li nga bëgg. Am ñoo xam ne foog nga sifaay leen, foog nga am foo jaar ak ñoom pour nga am li nga bëgg. Loolu nit la, nit ñi dañoo bëri te bokkuñu. Ki ne ci daara ji dajale fa 100 nit, mais kooku ab formateur la, kooku ab éducateur la, kooku nekkatul ku jàkkaarloog ay nit rek di wax nii mbel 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 dem yoonam, comme njàngum tubaab nga xam ne kum neex def, kum neex. Njàngum tubaab bàyyi leen di ko nattaleeg daara, bokkuñu, bokkuñu de. Te balaa ngay xam ne bokkuñu, sëñ Xaadim nan la def? Sëñ Xaadim ca àll ba la dem, dagg ay garab, defar ay néegu ñax, toog ci àll ba, nit ñi fekk ka fa, jox ko seeni doom. Xam nañ ne ku fa ne di nga xiif, di nga mar, di nga tumurank, sedd dina la sonal, mais alquran moo leen ko jaral. Mais demal foofu nga gas fa, samp fa école français, te ka fay jàngale état du ko fay. Moom xalaatul dërëmu kenn, xalaatul dërëmu état, waaye payug Yàlla rek la fay xaar. Demal samp di fa jàngale tubaab, ne Yàlla rek laa fay def, Yàlla rek. Kaay leen ñu tabax ay néeg, wala kaay leen ma defar ay néegu sàkket ci àll bi, ñu jàng français te Yàlla rek tax, te kenn du leen fay. Def ko nga seet ku la fay fekk, kenn du la fa fekk. Nañu bàyyi di méngale ñaari njàng yi bokkul. Lii diine la, lii diine la, lii teraanga àddina la, teraanga alaxira la. Wa innahu la dikrun lak wa li qawmik. Alquran mooy sunu teraanga àddina ak alaxira. Kon nanu bàyyi di nattale alquran. Lu tubaab bi ne weesu nañ ko rek, weesu way way jéng dépassé nañu ko. Ma ne mais ñan ñoo dépassé jéng? Xanaa kon dañ bëgg a wax ne génne leen ko ci daara ji te bàyyi ko policiers yeeg gendarme yeeg militaires yi. Lan moo tax ñu nangul ko ñooñu? Parce que ñooñu ay formateur lañ, parce que ñooñu ay correcteur lañ, parce que ñooñu dañuy corriger ay nit yuy juum. Mais ki ci daara ji mission boobu la yor. Ku yor 100 nit da ngay corriger, da ngay corriger. Encourager leen ñi ci daara yi, dimbali leen leen, jàppale leen leen, parce que dañuy defar ni. Da ngeen bàyyi xeebaate, nañu bàyyi ñiy xeex daara ne ci kaw, bokk ci coow li nag, xam li xew ak a gën. Te ñu bari xamuñu li xew, tubaab bee leen yóbbaale rek, lu ñu xalaat ñu xalaat ko. Man gis naa magum jëmm, pour li may wax, pour ñiy wax ne non, doomu aadama moom kenn du ko jéng, parce que jéng moom kenn waru ko def nit. Te moom gis ne fii ñuy jéng ay nit, police di jéng ay nit, kenn mësu ko naqarlu. Man loolu daf ma yéem. Man gis naa mag mu am 50 at, weex tàll ak bi jaaw, ëpp na sax 50, weex tàll ak bi jaaw, ñu jéng ko ci kanamu ay soxnaam, ay doomam, ay dëkkandoowam, ay am di jàmmam, ñëpp di jooy, ñu tënk ko, jéng ko, fotañ ko, yóbbu police, photo ko, filmer ko, wane ko télé, digal ko internet, ñëpp gis ñu mënate ko, jéng ko. Te kenn waxul nit kenn du ko jéng, te mag la. Yóbbu ko police, jàllale ko, yóbbu tribunal, téye ko lu yàgg, xool ba mu neex ko ne dañu juum sax, lañ foogoon ci moom amul, ñu bàyyi ko mu dem yoonam. Xoole ba fii may wax ak yow, Kenn mësul kaas ci ñii di wax nag laa wax, ñii di wax moo xam ay droit de l'homme lañu ak yenn yenn sénégalais yu mel ni ñoom, kenn mësul kaas ne nit kenn waru ko jéng, parce que police moo jéng. Lan moo tax police jéng? Lan moo tax gendarme mu jéng? Parce que tubaab bee ko jox ndigal mu jéng. Mais léegi tubaab bi kum ne jéngal rek, après jéng day rafet. Mais waa daara buñ ne jéngal, jéng boobu dootul rafet. Kon daal waa daara amuñu xalaat, seen xalaat baaxul. Ñoom ay formateur lañu, ay éducateur lañu, waaye seen xalaat baaxul, dafa primé. Lu ñu santaane baaxul, mais lu tubaab bi santaane baax na. Mais ñi fiy chaîne nit ñi di leen tënk, di leen jéng, parce que tubaab bi da leen a jox ndigal. Tubaab bi nit la di xalaat, parce que dafa jàpp ni nit bu yegsee ci, bu demee ba yegg ci niveau bi, na ngeen ko tënk, na ngeen ko jéng pour ngeen am li ngeen bëgg. Même chose la sëriñu daara bi xam ba bu fa nit yeggee mu tënk ko, jéng ko pour mën koo corriger waat. Ñu ne ko non, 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 yéen li ngeen di def baaxul, mais li ngeen di def comme tubaab bee ko xalaat baax na. Xoolal boobu esprit bu suufee. Ñooñu la ñuy tuddee ay sufaha. Sufaha mooy borom xel yi defe yi, mooy ñi nga xam ne yembunu, seen bopp yi feesul. Boo yoree oto nag, yor kër, yoru njaboot, sol mbubb mu rafet, buñ ne kii bopp bi feesul da lay jaaxal. Waaye bopp bu amul alquran, bopp bu leeru alquran nekkul, dënn bu leeru alquran nekkul, kooku bopp bu yembadi la. Ñooñu la suñu borom di wax: wa ida qila lahum aminu kama amana annaasu qaalu an numinu kama amana sufaha. Buur bi na ala innahum hum sufaha walakin la yaalamu. Suñu borom nee na bu ñu leen woowee ne leen fekk leen jullit yi ci ni nu gëmee Yàlla, parce que mooy ngëm gi rafet, di ko def lépp te Yàlla rek tax. Nee na ñu ne non, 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 ñun duñu mel ni dof yooyu nga xam ne dañuy toroxal seen bopp. Suñu borom ne ñoom ñooy dof yi te xamuñu ko. Ah, ñooy dof yi te xamuñu ko. Moo tax ñi nga xam ne amuñu respect ci daara, nanguwuñu déglu xalaatu nitu daara, seen bopp la ñuy xalaatal. Ñun waxuñu leen ñu déglu ñu pour ñu convaincre leen. Man jéemuma ko sax, parce que boo gisee mbir mi ma yéex cee wax, dama ne woon du ma ci wax, parce que ku Yàlla waxul ak boo bëggee wax ak moom da ngay sonn. Te am na ñoo xam ne Yàlla waxul ak ñoom. Yàlla ulul albaab lay waxal, boroom xel yi la Yàlla di waxal. Ulul albaab, Yàlla bind ñëpp mais waxul ak ñëpp. Dafa ne man boroom xel yi laay waxal, boroom bopp yu fees yi. Wax naa léegi ne ku sa bopp amul leeru alquran, sa bopp feesul, kooku boo buggee wax ak moom da ngay sonn. Moo tax ñun waxuñu pour convaincre ñooñu, waxuñu pour ñooñu ànd ak ñun ci li ñuy wax. Dafa tolloog ne dañ ko war a wax, defal suñu Xaadim soutien, wane suñu tolluwaay, moo tax ñu di ko def. Nañu bàyyi seen caaxaan yi, nañu bàyyi seen caaxaan yi, nañu bàyyi seen daara yi ñu liggéey. Kenn mënul wax ne dóor bokkul ci yar, loolu ay caaxaan la. Dóor bokkul ci yar, loolu ay caaxaan la. Dóor ci yar la bokk, dóor ci yar la bokk. Dañu naan ban étape la ca bokk, parce que kenn du xëy rek di dóor di dóor. Yar dafa am foo xam ne boo fa yeggee dóoray jaadu. Junj nañ ko sànq, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp ñëpp yërmande, moo ëpp ñëpp xam-xam, moo dàq jàngale ñëpp, te moo jàngale ne dóor ci yar la bokk. Waaye bu ko njëkkee, dafa ni njëkk leen di neexal seen doom yi ci 7 at, di leen neexal, di leen won diine, di leen jàngal julli, di leen raay, di kaf ak ñoom ba ñu mën ko. Waaye bu ñu amee 10 at nag, bu ngeen leen digalee ñu lànk, na ngeen leen dóor. Daan ne mais dóor yi bu mu gaañ, loolu la ñu war a wax. Dañu war a wax ne dóor yi bu mu gaañ, dóor dañ koy limité. Dañ war sàngam ne képp kuy jàngale fii nga mën a yem ci dóor, mais fii waroo fa yegg, mbaa boo fa yeggee ñu sanctionné la, mais bul dóor total. Bu ñuy rëdd ci loi bu jëm ci jàngalekat, ñu respecté jàngalekat bi, woo ko, laaj ko xalaatam, mu wax leen kuy jàngale, kuy yar, kuy éduquer, yan jumtukaay nga mën a utiliser pour nga yar ki nga bëgg, noo bëgg mu mel, noo bëgg mu yaroo, yan jumtukaay ngay utiliser, mu wax leen ko, ñu boole ko ci loi yi ñuy voté. Mooy léegi li ngeen bëgg lan la? Kenn dootul yar xale, kenn dootul defar nit, ñu bàyyi xale yi nii ñëpp yàqu, addina bi pëccoxoo, lu neex waay def, fu neex waay jëm, ñi nekk góor jigéen, ñi nekk lesbienne, ñi nekk ay bandi, ay agresseur, suñu doom yi yàqu parce que ngeen ne buñ dóor suñu doom, bu ñu jéng suñu doom, suñu doom yi ne ci li leen neex, te ñu ëllëg ñu génn ci mbedd mi def benn musiba, ngeen jàpp leen, yéen yeewu leen, dugal ci seen kaso yi. Loolu ngeen bëgg. Te xoola gaa ñi, bu ne la bul yeew sa doom, bul dóor sa doom, sa doom bu la tëwee ba génn ba def dara ci biti, ñoom dañ koy jàpp jéngu ko. Te dañ naan la doo jéng xale, doo dóor xale. Xale bi génn def fi safaan, ñoom ñu jàpp ko, jéngu ko, dóor ko, dugal ko kaso. Loolu mooy lan? Gis nga affaire yi du ay fo, affaire bi dëggantaan la. Dafa am ñoo xam ne ay missionnaire lañ. Du dañoo bëgg di yar rek dugg ci yar, dañoo bëgg di jàngale, bëgg jàngale. Non, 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 dafa am un responsable, am un missionnaire. Ko man de mënuma ko, waaye ña ko mën maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Maa ngi ànd ak ñoom ci biir ak ci biti, maa ngi leen di encourager, xamal leen ñi ci naaj wi ñoo fi bàyyi ñi ci ker gi.
Nañu bàyyi nit ñi nga xam ne ay missionnaire lañu, ay responsable lañu, war a def lu baax ci nit ñi, def lu baax ci penc mi, def lu baax ci diine ji, ñu tiital leen, sonnal leen, toroxal leen, way way bàyyi leen ko, parce que loi bi dafa am loi yoo xam ne dañu war a taxaw ne lii nañ ko seetaat, jubul, jaaduwul, normalul.